Di la ziar, sama xarit ku mën a dalal. Di nuyu monsieur le maire Aliou Samba Ciss, muy maire commune Diass. Di nuyu sama jigéen madame Dianka Aline Sarr, sama grand frère ak consultant bi wax léegi. Di beral nuyoo nag sama doom Baye ñaar, dama ko yéex a xàmmee, waa Eaux et Forêts, service technique fi nekk yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu conseillers yi, di nuyu assistance bi toog fii. Préfet, audience publique deuxième édition la ñu nekk, deuxième édition audience publique. Te si sama xam-xam bu gàtt, man Abdourahmane maa ngi doog a gis audience publique bu ñu def defaat. Première bi ñu ngi ko defee woon Bandia, dëkk bi nga xamante ni fa la carrière bi nekk, inconvénient yépp si ñoom lay dal. Population Bandia nag, yaakaar naa mbooloo bi ni mu toll nii, préfet du chef de village, du imam, du notable, du kenn ku jóge Bandia ñëw toog fii si jataay bii, ku dul man mi nga xamante ni ab élu la, nekk conseiller fii si commune bu Diass. Comme ni ko gars yi di waxee fële Assemblée nationale, ñu nekk ay élu du peuple, man it ma nekk élu du peuple Bandia. Loolu moo ma tënk ma ñëw taxaw fii. Mais bu nekkul woon loolu, ñoom ni ñu toogee Bandia, kon man noonu lay toogee Bandia, parce que audience publique bi ñu ngi koy def si li nga xamante ni dafa concerner village u Bandia, parce que la amul benn dëkk bu carrière bu jóge jege bu dul Bandia si commune bu Diass. Mais nag ñun dañoo nàmpatal si forêt classée. 1930 la ñu jël suñu ay dëkkandoo muy waa Bandia Ndioro, génnee leen si biir forêt boobu. Bi ñuy laata classé forêt bi, ñu indi leen si biir Bandia, ñu lëkkaloo ak forêt classée. Projet bi fa ñëw en 81, fi carrière bi nekk, garab ya fa nekk ñun ñoo ko jëmbat, muy ñaari façon garab yi, muy prosopis bi ak xottu butal beeg. Ñu ngi leen xam fii si Saafeen si projet Bandia amul Bandia si àll boobu nga xamante ne mooy forêt classée bi. Loolu moo tax forêt classée bi daw suñu yaram. Tey nag nekk na loo xamante ni jóg nañu, déglu nañu li consultant bi wax, mais yaakaar naa diggante ba audience publique ba amee woon mu am benn tension ak léegi beneen consultation amu fa. Ca njëlbeen dañu ne woon Ciments Sahel def nañ seen document te dugguñu Bandia, def nañu audience publique ñu dénoncé ko foofu. Tey ñu indiwaat rapport benn waa Bandia Mbambara nee nañu nangam ak nangam, te ñun yëguñu fu consultant bi yabale ay nitam mu ñëw dugg biir Bandia di def, parce que étude d'impact environnemental bi ñun waa Bandia la gën a concerné, parce que ñun la carrière bi impacté. Muy loo xamante ni ñu jël 236 hectares ci forêt classée bi mu tiim suñu dëkk muy Bandia. Yéen ñu jóge Thiès tey di ñëw fii, bi ngeen rombee ci tëli bi, même bu dee carrière bi kii poussière jógul, booru tëli bi booy dugg dëkk bi poussière baa ngi ne gàtt, te carrière bi gën ñoo jege, yee sori ñu lool. Loraange bi si am yépp ñun waa Bandia ñoo koy yéen. Tey carrière ni ma koy waxee, xam nañ ko depuis 1974 ba jëmmi tey, gis suñu njëriñ bu bëri buñ ñu amal, parce que carrière ba fa njëkk am 74 la amoon. Paa yi fa doon liggéeyee martu lañ doon jël di toj xeer bi, boobu technique yi am léegi amagul. Ñuy dund si loolu, di dund si loolu ba tey jii ñu toog, ñu indi ñu nag bi nga xamante ni mosuñu ko dégg, muy 236 hectares. 236 hectares ñu jël ko si àll boo xamante ni la fa des bëreetul. Population Bandia tey bu fekkoon ni affaire bi Amal na leen njëriñ lool. Kon audience publique bi Bandia lañ koy defee ci seen biir, ñoom ñu wax ñëpp dégg. Waaw, li tax ñëwuñu fi mooy que ni carrière bi nañu ko bañee woon démb ak barki démb, noonu lañ ko bañee. Ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Waaye nag lu waay doxal yow la, waaye ñun ñoo ngi fa ñu toogoon, ñun ak suñu waa dëkk ak ñun ñëpp di bañ di ut ku ñu bañ le. Tey jii dama ne si mouvement maa lànk maa bañ si laa bokk, parce que li ñu fay def lor kese la ñuy indil, indi lu ñu njëriñ. Wasalaam.